Nuyoo bi ak kàddu yi di sant Yàlla suñu borom mi ñu kàttanal, defal ñu tawféex bañ teewaat ko at mi. Di tàmbali tamit kàddu yi di nuyu suñu sëriñ, Sëriñ Cheikh Diaw Mansour, di ko sant bu baax a baax a baax te di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram ak mbooleem njabootu Baay Sëriñ Diaw mépp. Di nuyu tamit mbokki taalib bi yëpp yi nga xam ne seen wuyu seen woote bi, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen sant ci seen pëstéef ak seen jaayante ngir bis bi. Ñu ngi leen ci jaajëfal, di leen ci sant bu baax a baax a baax, di santaat Yàlla bu baax a baax a baax bi ñu kàttanalee bañ fekke ko ci coobareem. Di tamit ñaan ci mbooloo mi tamit ñi nga xam ne si ni heure bi daaw ñu ne ñoom ñoo bokkoon jotaay bi, te ren Yàlla dogal ñu jiitu ji ñu, ñu sàkku ci mbooloo mi ñëpp rek ñu defal leen Fatiha ak fukki xutba ak benn, defal leen salaatu ala nabi, ñaane Yàlla njégal ak àjjana nekk seen kër. Ñu ngi leen koy sàkku mbooloo mi yëpp, di ci jiital ci wax ji rek Sëriñ Baba Nguer mi nga xam ne si ñoo bokkoon liggéey bi te Yàlla dogal mu wuy ji fan yu néew ci ginnaaw. Ñuy ñaan ci mbooloo mi yëpp ñu ñaanal ko bu baax a baax a baax njégal suñu borom. Kon ñu ngi koy ñaan ñëpp rek, ku nekk rek nga def Fatiha ak fukki Ixlaas ak benn ak salaatu ala nabi, ñu ñaanal ko Yàlla njëggal. Amiin yaa rabbal alamin. Kon Yàlla na ko Yàlla jotale ci yool bi. Mu mel ni que kenn la woon ci ñun te dafa manqué ci jotaay bi lool ngir lu bari da ko daan teewee ba nga xam ne si ne ñàkk fee teewoo moom feeñ na ci bu baax a baax a baax a baax. Yàlla na Yàlla saxal yërmande ci kawam ci barke Sëriñ Tuubaa. Di santaat Yàlla bu baax a baax mi ñu kàttanal ñun ñi nga xam ne fekke nañ ko teewaat jotaay bi comme niñ ko doon doxale at mu jot rek. Di sant mbooleem ñi nga xam ne teew nañ fi ñëpp ñëpp. Ni ñuy daan defe jotaay bi rek lañ koy defewaat incha allah. Kàddu yi nii lay tëddee. Baye Bass Diaw la ñuy jox, su paree Sang Diop mooy wax ci kàddu turandoo yi, su paree ñu jox Serigne Cheikh Diop Wilaya mu fàttali ñu tuuti rek. Suñ paree am na benn vidéo bu ñu fi bëgg a lancé ngir loo xam ne si ne ci dëkk bi la aju, ci lépp loo xam ne si dina ko jëmale kanam te dina gën a tamit yombal suñ du fi. Su paree tamit Serigne Ablaye Yaat dina jël kàddu ci kàddu daayira bi, daayira Daaru Rahman Diaw bi. Su paree kàddu fédération bi Serigne Thierno Sour moo koy jàllale. Su ci Thierno paree ba pare, maire de la commune de Colobane moom it dina fi jël kàddu. Su paree monsieur le sous-préfet tamit dina fi jël kàddu. Su paree nag ñu jox kàddu gi sëriñ bi mu tëj ci ñaanal ñu. Kon bisimilah Baye Bass Diaw.
Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Yéen mbooloo mi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, sëriñ baa ngi leen di nuyu kenn ku di ñëw turam ak santam. Mi ngi leen di jaajëfal ci bis bii mu woote ngeen wuy si ko. Ñu ngi dalal gan ñi fi nga xam ne ñoo fi teew, di dalal gan ñi fi teew. Fi ci jiitu mooy sous-préfet Ibrahima Ndour, sous-préfet, ak délégation bi mu àndal. Di ci taftal commandant ak délégation bi mu fi yebal. Di ci taftal monsieur le maire Dame Ndiaye, teew na fi ci jotaay bi. Di taftal Serigne Modou Mbacke Diaw ak teewam fii la daan teew, waaye yebaloon na fi délégation fi lañ yendu, dañoo gont léegi. Ak délégation bi nga xam ne ñoo jóge Touba ci waa kër Soxna Fatma, ak délégation bi nga xam ne mooy délégation Seex si.
Délégation Cheikh si seen ndaw teew na fi, ak délégation Taïf seen ndaw teew na fi. Bu ñu limee dañuy juum, ñooy ñëpp teew nañ fi ngir bis bi. Di dalal suñu mbokk Daaru Njaay yi ci turu Sëriñ Moustapha Ndiaye. Sëñ Ndiaye Ndaw teew na fi, teewaale fi waa Daaru Njaay gépp. Kon sëriñ bi nee na mi ngi dalal gan ñooñu baax, di leen wax bisimilah. Woo na leen, wuy si ngeen, wàcc ngeen moo ci des. Sëriñ bi nee na kenn ku ci ne xam na sa jëf ci liggéey bii nga xam ne moom lay liggéey, di màggaluk Sëriñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma, di màggaluk Cheikh Ama Baye Sëriñ Diaw Mansour. Mu boole muy ñaari bis, bis bu ne mat bisu boppam, mu boole leen waxtu wu ne ak saa su ne. Xoolu taw, xoolu naaj, xoolu am nawet, xoolu ñàkk am nawet. Saa bu waxtu wi ñëwee rek mu woote ko, te waxtu wuñ ko wootee rek dafay mel ne dafay gën a taal am changement. Ndax ku xool ci mbooloo mi fi dajee daaw ak ñi fi dajee ren, mi fi dajee ren ëpp fuuf. Kon nag mbirum Sëriñ Tuubaa noonu rek la mel, mbirum Cheikh Mansour it noonu rek la mel. Sëriñ bi nee na sant na ñëpp, gërëm na ñëpp, mu ngi leen di wax jaa ngeen jëf. Yal na leen Yàlla sëriñ bi jàppale. Moom ci boppam de xam na ne woo ngeen ko, woo na leen, wuy si ngeen. Kon nag yéen wàcc ngeen moo ci des. Kon mi ngi leen di ñaanal fan wu gudd wu ànd ak wér, ak yokkute ak taalibe gu sax dak nu ànd liggéey sëriñ bi ci kàttanu Yàlla yonent Sëriñ Tuubaa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Nga dalal leen te wan leen yëg-yëg bu mat sëkk tamit. Comme ni mu ko waxee rek, yaakaar naa ku lim rek di nga am ñoo fàtte te kenn mënul lim ñëpp. Waaye sëñ bi gis na teewaay bi, ñëpp tamit gis nañ teewaay bi, gis nañ yitte ji ngeen def ci bis bi. Ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Yitte ji ngeen ci def ak yéene ji ngeen ci am, Yàlla na ko suñu borom soppali aw yiw, fay leen ko ci barke Seydina Mohamed. Ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Comme niñ koy defee at mu jot rek, bis bi dafa dajale ñaari bis, muy sant Serigne Cheikh Mbacke ak ñaanal Baye Serigne Diop Mansour tamit. Mu mel ne kon turandooy Baye Serigne Diop Mansour yi am nañ fi wàllu wu rëy rëy rëy. Dañuy jox seen kàddu rek jàllale moom it. Bismillah.
Shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant, di leen baal àq baax te di leen baal, di ñaanal bu baax Sëriñ Cheikh Diaw Mansour, suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko ak i rakkam ak mboolem njabootu Baye Serigne Diaw Mansour gépp, ba lépp loo xam ne naan la ko liggéeyal waajuram bu baax wa ak maam ja mu defee ko ni mu ko bëggee ci barke Cheikhul Khadim. Di am mbégte nag bu baax ci jataay bii ñu taarale jox ñu ci kàddu ñu war a cee wax ci ndigal moo jiite turandoo Baye Serigne Diaw yi. Baye Serigne Diaw Ndiaye ne mi ngi soññ mboolem turandoo Baye Serigne Diaw Mansour yi nekk ci kër gi ñépp, ak képp koo xam ne dangaa tuddee sa doom Baye Serigne Diaw Mansour, ndax kat turandoo yi dañoo am cër ci bis bi. La waral cër boobee mooy ki nga xam ne dañ leen ko tuddee mu Baye Serigne Diaw Mansour, muy bis mu wàccee ab liggéey ñu indi ko boole ko bisub Serigne Cheikh Ahmad Mbacké Gaynde Fatma. Loolu moo leen ci boole, ndax bis boobu fu ñu ko mën di defee turandoo yi la ñuy def foofa la ñuy defee seeni jëf. Waaye Yàlla def ko ñu indi ko ci bis bi, wuutal ko fi, def ko fi, lépp lu nu am ñoom it ñu indi ko def ko ci bis bi. Ñoom kat danoo jàpp ne képp koo xam ne yaa ngi def ci bis bi loo ci mën di def ñoom nga ko defal, ndax ñoom li fi war lépp ñoo war a dalal gan yi, ñoo leen war a tatagal, ñoo leen war a defal lépp loo xam ne def nañ ko ci bis bi ñoom la war. Def nañ lu ci waay def rek kon da nga leen koy jàppalee, waaye ñoom la war te ñoo ko war a def. Kon nag ab soññee la waat ak jàjjuwaat bu baax a baax, ñu xam kin ñu tudde ak lu tax ñu tudde ñu ko, mooy jukko ju rafet ji nga xam ne moom la suñuy waajur tànnoon ba tudde ñu bàyyi sëriñ, ñu war a roy ci loolee ci njàmbaar ga ak ci baaxam ga ak ci pas-pasam ba mu amoon ak pastéefam ga ak dogu ga ak nangu woon ndigal ak lépp loo xam ne diggante mook sëriñam lu ko sëriñ bi digal mu def loola.
Kon foofu la war a teg suñu tànk te góorgóorlu ak baax a baax. Donte nit ñaa ngi teg, ñi ngi teew di ñëw, waaye li ñëwagul ñu xam ko, li dese ko ëpp fuuf. Ndax ñu tudde Baye Serigne seen doom bëri na, donte dañuy dox ndànk-ndànk ba keroog ñuy am lim bi ñu bëgg, waaye amagun ko ndax xamagun ñëpp, recensé gun ñëpp. Képp koo xam ne tuddi nañ la ko te nga xam ne dañ laa tudde Baye Serigne Diaw, nga xam ne liggéey bi ñu ngi koy doxal te ñuy doxal doxal wu am solo, war ngaa manifester wane sa bopp ne kat Baye Serigne lañ ma tudde, ñu wax la ni liggéey bi doxee ak noo ci war a bokke ak jëf yi ni jëf ci bis bi. Su ko defee nga mën caa bokk, mën caa dox, na ni doxe nga di ko doxe, na ni def nga di ko def. Ndax at mu jot képp koo xam ne mag la, 1000 ngay joxe, at ba at la. Fekkee gone gu ndaw 2500, xaw a dëgër 3000, 3000 lay joxe. Loolee muy sunu ñaq la ni boole at mu jot ñu génne sunu alal, waxtaan suñ biir, xool lu ni def, ñu génne ko jënd ci aw nag, indi ko ci daayira bi, jébbal ko jëwriñu daayira ji, muy liggéeyu turandoo yi. Ndax ñu ngi ko njëkk a commencé ci tàngal café, ñu jógee ca def di jënd suukar, ñu jógee ca di toggi ndékki, def ay laax. At mi ñu sosoo nag wu at mu jot ñu sosoo nag muy turandoo yi. Danoo yokk waay wàññeekuun, ca kaw ca kanam képp la ñu bëgg. Kon sëriñ bi ñu ngi lay dagaan di la ñaan ci bis bu tedd bii nga xam ne lim làmbool bëri na lool. Kon ñi ngi ñaan sëriñ bi ci sa barke maam ak sa barke waajur woowu, ci barkeb sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma, ñi ngi lay ñaan nga gën ñoo dimbale, ñaanal ñu suñ borom gën a defal ñu tawféex ba lépp loo xam ne bëgg nañ ko ci bis bi baa ñu mesër ko, ñu suñ borom dimbaliñ ci loolu ba man koo def. Di sant mboolem turandoo yi nag fu mën a nekk ci àdduna bi, ñu ngi leen di sant di leen gërëm, ndax saa yu yëf yi jubsee suñ commencé laaj bi, kenn ku ne buñ la jotee woo la wax la li tax liggéey bi ni muy demee, nga ànd ci ñun ca loolee, joxe sa cotisation, sonaloo ñu ci dara, noppal ñu ci lépp. Kon loolee yéwén na te ñu ngi leen ci sant di leen gërëm. Te buñ jugee fii bu màggal gi jàllee danañ génne rapport bi wax leen li nu def ak li nu financé ak li fi des ba mu leer ñëpp ci kanam mbooloo mi. Ndax Serigne Cheikh nee na woon alalu mbooloo boo ko yoree ñu lay ngay laaj ñu lay jox, da nga koy dugal fa nga koy dugal, mbooloo mi war nañ koo xam. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatuh.
Waaw, jërëjëf sëriñ Sang Diop ci kàddu turandoo yi. Mel na ne soññe bi jàll na te am na solo, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, yaa ngi ñu ngi ko àndal ñëpp.
Ñu doon wax léegi rek doomu aadama du mat. Ñu ngi wax teewaayu chef de village yi nga xam ne ñooy nekk Colobane yëpp, te monsieur le Baye Babacar Ndiaye daan fi teew, tey teewut, wasilaam dafa làqu ba yaakaar naa ci bu ñu julee tàkkusaan lañ koy rob, loolu moo ko gàllankoor. Ñu ñaanal ko Yàlla jégal ko. Muy délégation bi mu fi yebal, muy Alaaji Demba Jekki Ka, moo fi teewal chef de village yëpp. La ca tegu mooy monsieur le maire Dame Ndiaye, dëkk baa ngi lay nuyu ñëpp, góor jigéen mag ndaw. La ñu daan wax rek lañ fi wax, sëriñ bi la nga xam ne moom la daan santaane yi dëkk bi moom lay santaane. Keroog ba mu fi ñëwee damaa woo moo ñëw ni ma ndax parce que lempo bu yéen a ngi ci, ma ne ko déedéet. Mu daal di génnem lempoom jox ma ni ma soññee ko mu mat. Ba ma ko joxee laa jël sama daal jël sama carnet, soññee naa ko ba mu mat ba jébal naa ko fañ ko war a jébbale. Kon lempo moom solde nañ ko. Kon dëkk bi yaa ngi nii, yaa ngi Colobane, sous-préfet ngi Colobane. Li nga xam ne mooy warteefu population bi daal di warteefu village bi, waxtu wu ne saa su ne ñoom ñu ngi ciy bay seen waar, ñu ngi tàllal seen loxo it ak lu ñu mën a jàppalee lu gën ci gouvernement rek, waaye ñoom ñu ngi def seeni devoir daal. Ku def sa devoir nag sañ la say devoir. Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.
Ok.
Billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Noo ngi nuyu mbooloo mi fi teew yépp, kenn ku ne ci turam ak ci santam ak wàccuwaay ba yellu ci moom. Di jël nuyoo mbooloo mépp teg ko ci loxo Serigne Cheikh Diaw mii di xalifa Baye Serigne Diaw, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko ak mbooleem ay rakkam ak ñi fi teew ñépp.
Di nuyu it mbooleem ñi nga xam ne ñoo fi teewal gouvernement bi. Ngir njëkkanteeg waxtu wi, dañuy indi rek ab dénkaan boo nga xam ne ki ñëwoon fii seet si fi bàyyi Serigne Diaw moo ko defoon, muy Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Serigne Cheikh dafa masa dajale donga yi woo leen ca Taïf. Lii it ki ñu ko nettali mooy Serigne Ibra Dior Amar mi xalifa Serigne Aliou Amar. Seen nañ fi doomi sëñ Ibra Dior léegi, sëñ Modou Amar mu teew fi ci daayira Touba li Abdin ànd ak sëñ Mamor Kayre, loolu duñ ci sori. Waaye sëñ Ibra daf ñoo wax ne keroog ma nga ca jataay ba, nee na bi donga yi ñëwee Taïf, Serigne Cheikh dana leen gannaaw ba ma leen nuyoo ba noppi, jërë ngeen jëf, dafa am lu ma bëgg a waxtaane ak yéen loo xam ne mën naa ñàkk, waaye nag koo xam ne bokkut ci yéen bu fekkee jataay bi day defe ne moom lay ñoddi te fekk ne ñoddiwuma kenn, li am rekk laay wax. Serigne Cheikh ne na ngeen sant Yàlla bu baax a baax, ndax damaa am cant gu ma séq ak yéen, war ma war leen, ndax Yàlla musal na leen ci wut dara fu mu nekkut, te man itam Yàlla musal na ma ci ñuy wut dara fi man te yoruma ko. Kon loolu sant Yàlla gi wax war na ci. Ginnaaw sëñ Cheikh nee na Yàlla musal na dongo du ñu wut dara fu mu newut, waaye moom mi ngi koy wutit Yàlla musal na ko ñu wut dara fi moom te nekku fa. Ku Yàlla boole ko war ngaa sant Yàlla. Mu teg ci ne ku bokkul ak yéen wutukaay nag muccut ci loolu. Mu ne ànd ak man Cheikh Ahmadou Mbacké ëpp na liggéeyum ndey ak wërsëg, jiitu na loolu. Kon ànd ak sëñ Cheikh jenn ndey mënu koo liggéey, wërsëgit mënu koo liggéey. Sëñ Cheikh ne fa ñu ma sàkke la ñu ma wutale ñi ma war a àndal, kon fa ko boroomam binde la ko booleeg ñi war a ànd ak moom. Tegtal ba nag sëñ Cheikh nee na mooy ku xamut baatin war a xam zahir. Sëriñ Cheikh ne te zahir si mooy kenn ku nekk ci yéen ñi ne ci këru Daaru Xudoos gi ànd ak man, maanaam gis nga ku la gën a tagg kër gii di Daaru Xudoos te fa mu nekk muy geneen kër, nee na jaayuñu ko fa, taylewuñu ko fa, te du tax mu dikk ci kër gi. Te kenn ku ne gis nga ci biir kër gi it koo nga xam ne yéen a bokk kër gi, nga xeeb waxiinam ako doxiinam, waaye du jóg ci kër gi ndax ci limba la ñi ko Yàlla booleel la. Mu daal ne waaye nag yéen ñii nag fee ñu jëm lu baax dafa dul doy, waaye yéen moom seen lépp baax na ba fii ngeen toog may wax ak yéen. Daal ne li ma leen di dénk, na ngeen di bëgg yéen dongo yi lu ngeen dootul bañ ba mukk, ndax yéen kat lu ngeen bëggati bu ko Yàlla sama borom xoolee muy dëgg mu def ko. Su ngeen dee bañ it na ngeen bañ loo xam ne da ngeen koy bañ ba faw, ndax lépp lu ngeen bañ bu ko Yàlla seetee muy dëgg du ko def. Mu ne kon nag na ngeen góorgóorlu baax a baax, ndax fa ngeen nekkoon ba agsi foofu su ngeen ci góorgóorloo te wéyal ko, xéewali àdduna ak yu àllaaxira mën na leen cee fekk. Daal ne te fekk na leen ci sax. Daal ne nag kenn ku nekk ci yéen ci aw tund la bawoo, dëkkoon faa ci nit te gënu faa bëgg lu baax, te ba ñu xëyee kenn ku ne dangaa dem fa nga yaakaar wuti fa lu baax. Te ku bokkut ak yéen wutukaay, ñoom ña koy wut ak ña ñu koy wute ca ñoom ëllëg daañu toog ba xam ne yoruñu ko, te suñu leen lijjantiwut duñu lijjanti ko. Te su ma bokkoon ca ñooñee ñuy wut dara ci ñoom te yoruñu ko du ma neex, waaye yéen ñiy wut dara it du leen neex, waaye Yàlla musal na leen ci loolu. Daal ne wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon dénkaan lañ ci doon jot. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mu mel ne que yaakaar naa ni mu ko waxee sax amul luñ ciy saraa ak luñ ciy yokk, matale na lool. Yaakaar naa képp koo xam ne dégg nga kàddu yi rek di nga xam ne mën naa wecci jotaay bi, te lii rek lañ ci jublu, yitte jeeg yëngu-yëngu yeeg ngërëmal suñu borom lañ ciy sàkku. Te comme ni nga ko waxee noonu rek dañ ko cee yaakaar, moo tax ñu ko ci wër. Kon Yàlla ñu ko ci Yàlla defal. Te mel na ne ku dégg say kàddu moom loolu lu mu pareeg suñu borom la. Kon Yàlla ñu ci Yàlla boole barke Sëriñ Tuubaa. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Gis nañ tamit yitte ji nga xam def nga ko ci bés bi ak yitte yi fi nga ko teg. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kon dañu wéy liggéey bi rek. Bu dee vidéo bi Bustaan ci kanam bi nga xam ne si ne dëkk bi moo ko tax a jóg, bu dee pare nañu.
Bustaan ca kanam, Bustaan ca kanam sosu na, di kuréel bi jóg ngir saafara mbooleem jafe-jafey bustaan. Bustaan ca kanam, góor 12 000 francs at mi, jigéen 6 000 francs at mi, weer góor 1000 francs, jigéen 500 francs. Bustaan ca kanam, lépp lu soxlaal bustaan ak lépp luy jëmale bustaan ca kanam.
Bustaan ca kanam am na carte membre, am na carte barkeelu, di ci woo ñëpp, di ci tàllal ñëpp loxo. Képp koo xam ne Bustaan soxlaal na la, ñu ngi lay woo ci liggéey bii di Bustaan ca kanam. Ay ndaw, góor, jigéen, mag, ndaw, képp ku mas a jaar Bustaan, rawatina ñu yeewoo ci dëkk ba bii di Bustaan. Bustaan ca kanam di dëkku Baay Sëriñ Jaw Mansour, ñuy tàllal loxo ñëpp, di ci woo ñëpp ngir Bustaan ca kanam. Bustaan ca kanam laaj lu ñu am def ko fu ñu xam.
Vidéo bi niñ ko gisee rek, mu mel ne waa dëkk bi la soxal ak ñëpp ñi nga xam ne jaar nañ ci dëkk bi, muy regroupement boo xam ne wala association boo xam ne si ne li ko yitteel rek mooy dëkk bi nu mu jëmee sa kanam. Yaakaar naa am nay carte membre, am nay carte barkeelu tamit. Lépp loo xam ne ruuse na ci wala jóge na ci rek, ci dëkk bi lay delluwaat, ci jàppalante, dimbalante ngir lu gën a yombal dund gi rek incha allah. Kon noonu la demee. Yaakaar naa di ñoom danañ ci ñëw ci yeneen gën a leeral. Kon dañuy continuer liggéey bi rek. Waaw, bisimilah, ñu jox kon sëñ Ablaye mu wax ci kàddu daayira bi.
Wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu fi teew ñëpp, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar, di teg ci nuyoo bi nga xam ne moom la ñu nuyoo, ñu koy nuyoo ci kàddu daayira bi nga xam ne ñoom ñoo organisé bis bii tey. Ñu jël nuyoo bi di ko teg ci loxob sëriñ bi, tey sàkku mbooloo mi fi teew ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñu ñaanalal ñu ko suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko. Gannaaw ba ñuy beral nuyoo rek ñi nga xam ne ñoom ñooy kilifa yi aada yi fi nekk, ci seen njiit muy sous-préfet ak mboolem délégation bi nga xam ne moom la àndal, di nuyu maire de la commune ak mboolem délégation bi nga xam ne moom la àndal. Ñuy sant mboolem ku fi teew, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ko rafetlu bu baax a baax. Ne di leen sant ñoom autorités yi, ndax bañ jotee ndigal ci sëriñ bi ñu jàpp bis bi le 15 février, booba lañ amoon ndigal yëgal leen ko ñoom kilifa yi. Bañ leen ko yëgalee itam, la nga xam ne moom moo ca nekkoon seen wàll def nañ ko. Dafa am noo xam ne noonu lañ ko doon baaxoo doon defee. Su daan suñ ko doon jàppoon, sous-préfet dafa doon oote lu ñuy wax CLD, comité local de développement, mu woo mboolem chef de service yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci département bi te bokk ci yi nga xam ne bokk na ci li nga xam ne dafay tax bés bi ñoŋ, mu woo leen. Waaye mu am ak soppeeku goo xam ne daf cee am, mu doxalee ko neneen. Waaye loolu tamit alhamdulilah, ñu ngi ci sant bu baax a baax. CLD bi amul, waaye dafa def lu ñuy wax ay correspondance, maanaam bind ay lettres yónnee ko chef de service yi nga xam ne ñoom jàpp nañ ne bis bi daal dana leen yitteel, wala boog ñoom seen taxawaay dana ci am solo lool. Kenn ku nekk mu yónnee ko. Defe naa ne loo xam ne lu mu teel a def la, ba jox ñu ko, defal ñu ci copie ñun ñii. Ñu dem ci mboolem chef de service yi nga xam ne xëy na nekk nañ ci département bi te bis bi yitteel leen, ñu dem fa. Yaakaar naa ne tamit alhamdulilah, xëy na lépp li nga xam ne lañ fa doon séentu ci ñoom ngir taxawaayu bis bi, alhamdulilah, suñ xol sedd na ci bu baax a baax. Xëy na bu ñu mënta wax service yëpp, waaye yi ca ëpp moom alhamdulilah, defe naa ne jërut ñuy nekk di lim. Xëy na ñooñu ñëpp nag ñu ngi leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm. Waaye comme ni ma waxee woon, nuyoo bi nga xam ne dañ koy teg ci loxo sëñ bi, ñooñ tamit seenu cant dañ koy teg ci loxo sous-préfet bi nga xam ne moom moo nekk seen kilifa fii. Di sant bu baax a baax waa mairie bi nga xam ne tamit ñoom tamit seen taxawaay xam nañ ko bu baax a baax ci dëkk bi. Xëy na li nga xam ne loolu lañ leen di fàttali rek, yaakaar naa ne dëkk bi moom seenu dëkk la. Taxawaay bi nga xam ne xëy na war nañ ko fee am tamit xam nañ ko bu baax a baax. Kon loolu ñoo ngi leen ci soññi bu baax a baax. Lépp loo xam ne mën nañ ko ci mbirum àdduna nga xam ne dafay tax dundu doomu aadama bi ñoŋ ci seen wàll, ñoo ngi leen ci sant bu baax a baax. Yaakaar naa ne su fekkente ne mën nañoo wax li nga xam ne moom mooy priorité fii ci dëkk bi, mooy li nga xam ne dafa jëm ci mbir wér-gu-yaram. Kon lu ñuy wax structure sanitaire muy poste de santé moom moo nekk priorité fii tey ci dëkk bi. Donc loolu ñu ngi leen ci soññi bu baax a baax a baax a baax. Lépp loo xam ne luñ ci mën la, defe naa ne sëriñ bi moom jàpp ne na lépp loo xam ne taxawaay la boo xam ne sëriñ bi moom moo ko war a am ak ñun ñii di mbokki taalibe yi, incha allah taxawaay boobu dinañ ko am bu baax a baax. Loolu tamit comme ni ma ko waxee woon, dañ koy jox sous-préfet bi nga xam ne moom moo fi teewal état bi, waaye tamit ñoom tamit dafa mel ne ci sous-préfet lañ bokk, nga xam ne ci administration bi ci lañ bokk rek. Kon dañ leen di boole loolu. Gannaaw loolu tamit ñu ngi sant mboolem koo xam ne dafee teew, muy góor, muy jigéen, di mag, di ndaw. Xëy na Jataay bi jaadu woon na ñu lim képp koo xam ne ku fi teew la te nekk kilifa, waaye xëy na comme dafa xaw a xat te mbooloo mi toogaay bi wax dëgg yàlla yàgg na loolu itam, ñoo ngi jégglu loolu baax a baax. Comme ni ko sëñ Sang Diop mi waxee rek, kenn ku nekk daal am nañ yéene sant la bu baax, gërëm la bu baax a baax a baax ci sa teewaay ak lépp loo xam ne def nga ko ci bis bi ak népp noo xam ne jàppee nga ko tamit ci bis bi, mu nekk alal wala doole wala xam-xam wala xalaat wala jëf, lépp lu mën di doon, ñu ngi sant ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Di ñaan yàlla tamit lépp loo xam ne nit def na ko ci rek, yàlla na ko yàlla nangul te fulal ko ko ba mu bari lool, mu laqal ko ko feex ak barke Sëriñ Tuubaa. Gannaaw ba it sëriñ bi, mbooloo mi nga xam ne man maa nekk ci seen kanam, nga xam ne ñoom ñoo taxaw bis bii, nee na ñu ngi yeesal seenu jaayante ci yow. Soxlawuñ lenn, bëgguñu lenn lu lépp loo xam ne daal yow sax bëgg la, ñu def ko na nga xam ne noonu yi moom lañ ko bëggee. Ñu ngi sàkkuwaat tamit ci mbooloo mi, góor ak jigéen, ñu ñaanalal ñu sëñ bi, suñu borom yàggal ko fi lool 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 te wéral ko, ndax ñun de xam nañ bu baax a baax ne moom ak yàggam fi suñu njariñ dong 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 la, te xam nañ tamit njariñal xëy na tund wépp la. Kon nag mbooloo mi nga xam ne ñoo fi teew, kenn ku nekk rek ñoo ngi sàkku ci yow daal nga ñaanalal ñu sëñ bii, suñu borom yàggal ko fi lool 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 te wéral ko. Kon noo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Dégg nañ kàddu yi nga xam ne si ne jàlle na ko mu jëm ci jotaay bi, ñu la ciy jaajëfal bu baax a baax a baax. Comme ni mu ko waxee rek, yaakaar naa ne bis bi moom dayoo bu mu toll rek ñi fi teew ñoo ko ko jox. Ñoom liñ mënoon mooy taxaw ji woote doxal ko ni ñu ko war a doxale. Kon bu taaroo bu mel nii rek, yéen ñi nga xam ne yéen a wuyu si yéen a ko waral, ñu ngi leen ciy jaajëfal bu baax a baax. Yemale wuñu seen bopp ak yéen ñi wuyu si, amuñ différence ci diggante bi. Lépp loo xam ne rek am nañ ko ci ngërëm ak ay tawféex, nañ ko bokk ñun ñëpp barke Sëriñ Tuubaa. Kon mi ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax, di jaajëfal tamit mboolem membre yi nga xam ne ñu ngi ci daayira bi, te di leen gën a soññ ñu gën a jàpp ci daayira bi. Xam ne comme ni ma ko waxee woon ci tàmbali ba rek, jëf ju gën a rëy jëf ji moom yàlla sàkk ko, muy jëf joo xam ne fii ba ñuy lem dënd bi liñ ci def yàlla dina la ko jox. Yaakaar naa foofu la jëf mën a yem. Ñun ñëpp looloo tax ñuy jëf. Yàlla nañu ko yàlla defal te may ñu xol buñ koy jëfee tamit ci barke Sëriñ Tuubaa. Kon ñi ngi soññ ñëpp ñi nga xam ne ci daayira bi lañ bokk, ñu gën a jàpp daayira bi, gën cee def yitte bu baax a baax a baax. Ku fi nekk ak ku fi nekkul, daayira bi doxin wi benn la. Kon nañ ci gën a taxaw bu baax a baax a baax, àq ji mu laaj yépp ñu def ko ci. Ñi ngi am kàttan bu ñu ko defee, nañ ci jàpp, jàppale ko ci loolu, jàpp ci daayira bi mu jëm ci kanam. Kon loolu yaakaar naa moo doon kàddu yi. Sëñ Ablaye, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Kon dañuy wéyee liggéey bi rek, jox Serigne Thierno Sow mu wax ci kàddu fédération bi. Kon bismillah maam Thierno.
Wa rahmatullah. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaara, di jiite ci nuyoo beeg siyaar bi Serigne Cheikh Diaw Mansour, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Noonu la ñu nuyoo ko siyaar mboolem njabootu Baay Serigne Diaw Mansour, góor ak jigéen. Di nuyu di siyaare mboolem taalibe yi, di nuyu di siyaar soppey kër gi, di nuyu di siyaar mboolem kilifay aada yi nga xam ne teew nañ fi. Ginnaaw bu loolu jàllee, ñu fas yéene yëkkati ay kàddu yoo xam ne mi ngi jóge ci jëwriñu fédération Tasawudu Sixaar waa kër Baay Serigne Diaw Mansour, muy Serigne Maam Góor Diaw. Ay kàddu yoo xam ne kàddu sant la ak kàddu soññee. Sant ba nag da koy jëmale ci ñaar. Ba ci njëkk mooy daayira bi nga xam ne ñoo taxawu bis bii tey, muy daayira Tasawudu Sixaar waa kër Baay Serigne Diaw Mansour bi nekk Daaru Rahman Diaw. Beneen kàddu cant ga jëm ci mboolem dawaayir yi nga xam ne bokk nañ ci fédération bi. La ca des nag di soññee boo xam ne day ñeel ñépp ñoo xam ne ñu ngi biir fédération bi. Ginnaaw loolu jëwriñ sëriñ Maam Góor wax na ne mi ngi seedeel sëriñ bi ak mboolem taalibe yi ak mboolem dawaayir yi ci fédération bi ne daayira Tasawudu Sixaar bii nga xam ne ñoo féete fii ci Daaru Rahman Jawde yi, mi ngi leen di sant di leen gërëm ci seen taxawaay ci biir fédération bi. Ndaxte lépp loo xam ne laaj nañ ko ci fédération bi, muy ay teg yoo xam ne dañ koy sasoo ak ay yëngutu, muy liggéeyi doole, def nañ ci seen kéemtalaay kàttan te jëf nañ ci tim jëf bu rafet. Bokk na ci loolu li tegtal bu wér rek mooy année bii ñu dugg muy 2025 bi, li nga xam ne fédération bi da koy laaj daayira yi, ñoom dañoo boole lépp joxandoo ko benn ci at mi. Nga xam ne at 2025 liñ ci war a joxe, nga xam ne ay pàcc lañ ko def, ñoom joxe nañ ko benn. Mi ngi leen ciy sant bu baax a baax.
Bu waxee wàllu xarakaat yi te muy yëngutuy doole yi, lu mel ne tool yi ñu dem di liggéey ak yooyu, léeg-léeg da ciy am gox yoo xam ne day gën a jege Daaru Rahman Jaw, ba daayira bi féete fii ñoom la ñuy wax ñu jiitu fa taxawu mbir ma. Lu ci mel ne Daaru Salaam bokki barga ci wàllu ngóob mi ñu fay amal, gis nañ ci seen taxawaay, nee na mi ngi leen ciy sant bu baax a baax. Ak lu mel ne Daarul Minan Taif mbàcc moomu jege na leen jege goo xam ne saa yu ñu fay dem dañuy wax ñoom ñu jiitu fa defar dal ba. Loolu gis na taxawaay biñ ci am, mi ngi leen ciy sant bu baax a baax, di ñaan suñ borom gën leen a dëgëral, gën leen a yokk kàttan ba lépp luñ bëgg ci liggéey bi ñu am ko. Beneen sant ba mi ngi jëm ci mboolem daayira yi nga xam ne dañoo bokk ci fédération bi. Nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax a baax ci seeni taxawaay. Nee na mi ngi leen di sant bu baax a baax ci seen taxawaay ci liggéey bi, rawatina liggéey bi nga xam ne moo fi mujj tàmbule ci 2025 bi, muy sas bi nga xam ne jaaroon na fi jóge ci sëñ Mouhamad Moustapha ñëwoon ci sëriñ Cheikh mi jëm ci liggéey jumaay Tuubaa bi. Nga xam ne ndigal la ba mu ñëwee sëñ bi da ko jébbal waa fédération bi ne taxawu leen ko. Gis nañ ne taxawaay bi ci daayira yi taxaw ak taalibe yi am na solo lool, ndax ku ne umpale wul ne 3 millions lañ leen sasoon, wante dajale nañ lu mat 5 millions. Te li ci gën a yéeme, ci 12 fan rek ci lañ ko dajale. La ca gën a yéemeeti, bis ba ndigal li tàbbee, mën nañ ne bis bu njëkk ba rek dajale nañ 1 220 000 ca bis bu njëkk ba. Loolu nag mi ngi leen ciy sant baax a baax, di xam ne liggéey bi moom noonu la rek, amut tànki ginnaaw, tànki kanam la. Bu ko defee kon la ca des nag muy wàllu soññee, mi ngi soññ mboolem daara yi nga xam ne ñu ngi ci fédération bi. Xam nañ ne saa bu at mi jeexee am na ay rapport yu ñu génnee, muy bilan bi nga xam ne moom nga liggéey ci at mi. Mi ngi ciy soññi daayira yépp, ndax 2024 jeex na, am na ñoo xam ne seeni bilan ñëw na, wante am na ñu des. Ñooñee des nag mi ngi leen di soññi ñu góorgóorlu ci bu baax a baax, teel koo indi comme moom fédération bi ni mu ci taxawee, ndax umpale wuñ ne fédération bi moom bi at mi jeexee rek muy 2024 bi génnee na rapport am, génnee wax ñaata lañ amoon ci xaalis, wax ñaata lañ ci financé, wax ñaata fi des. Loolu cib tënk rek, fédération bi 2024 bi dajale woon na ci lu toll ci 14 253 800, financé ci 2024 boobu 11 798 675, dese ci keesam 2 455 125. Loolu mooy li nga xam ne liggéey na ko. Comme nii mu ko defee nag, noonu la bëgg daayira yépp génne ko seeni rapport, ndaxte dugg nañ at mi ñu ngi koy soññee. Bu ko defee la ca des nag mooy li ñuy wax ay carte membre nga xam ne day am ci daayira bi, ak li ñuy wax carte yeeslu, yooyu yépp day am ci daayira bi. Nga xam ne loolu nag ñi mu jiite ci soññe bi mooy ñi nga xam ne ñoo jiite daayira yi, président daayira yi. Ku ci nekk carte yooyu bu fekkee amoon nga ko mu jeex, xam nga fi nga koy jëlee, na nga gaaw jokkoog ñi ko yor, fexe ba am ay carte membre yu doy, fexe ba am ay carte yeeslu yu doy, daggal ko nit ñi. Ndax ku bokk ci daayira ku ne moom war nga am carte membre, ndax mooy li lay wax li xam ne yow bokk nga ci. Kon boo ko amul sax jëruñu lay tudde membre, ndax doo membre ci mbir mi. Carte bees yooyu itam at mu ne dañ koy dagg. Kon njiiti daayira yi nañ ci taxaw, fexe koo wut jox ko membre yi. Kon loolu mooy li nga xam ne indi woon na ko pour soññee ci ñu taxaw ci daayira yi. Bu ko defee la ca des nag muy wàllu ittihaad bi, muy fédération, dafa nekk loo xam ne ndigal la lu jóge ci suñu boroom, ndax fédération mooy bennoo ànd rek liggéey. Ndax suñu boroom moo ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraxu, tënku leen ànd nekk benn te bañ a xàjjalikoo. Nga xam ne bu ko santaanewul woon, xàjjalikoo boobu rek daa bon lool, muy at tafarrux, ndax daa bokk ci meloy mushrikiin, muy ñi nga xam ne gëmuñu Yàlla, bokk na ci seeni melo mooy xàjjalikoo. Ndax suñ boroom moo wax ne wala takunu minal mushrikina mina lasina farraqu diinahum wa kaanu shi'an kulla xisbin bima ladayhim farihun. Kon loolu dong doyoon na sëkk ñépp ànd nekk benn tënku ci fédération bi. Yonent bi salaahu salaam itam jàngale na ci, ndax moo ne al muminu lil mumin kal bunyaan yashuddu ba'dahu ba'da, jullit ak moroom ja dañoo war a mel ne ab tabax, ndax tabax kenn umpalewul ne Dafa jekki-jekki rek am, wante ay móol lañ jël dajale ko, taqale ko ba mu nekk tabax nga mën koo jëfandikoo. Bu móol bu ne nekkoon fa nga nekk boolewuñ leen, kon duñ ci am njariñ. Kon loolu mooy njàng mi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Mu waxaat itam ne masalul muminina fi tawaadihim wa tarahumihim wa taatufihim misal jasadil wahid isastaka wahid minhu tadaa jami sairal jasad bil xuma. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne ay jullit dañoo war a mel ne aw yaram rek, nga xam ne benn cër bu ca metti rek cër ya ca des ñépp ñoo koy yëg. Loolu kon mooy njàngaleem Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci itihaad, muy ànd nekk bennoo def fédération. Bu ko defee bu ñu xoolee nag Seexuna Seex Ahmadul Xadim mën na ne moom fédération buñ càmbaree ñetti bayit rek def na ko, boo ko jàngee seetantal ko danga ci gis ne moom digle na ci ñu ànd, wax nañu ci itam ab ànd lan moo koy yàq nañ ko moytu, wax nañu ci itam bu ñu àndee lim ñuy jariñ. Loolu mooy lañ wajal xulubana ala tawadud bila tanaasuin wala taxaasud wala taxaasumin wala tadaabur wala tabaaxudin wala tanaafur xata nasira muslimina xaasiin wa muminina muxlisina saalihin. Moom bi mu ñuy jàngal itihaad muy bennoo, dafa jël benn cër ci nit ki, nga xam ne cër boobu mooy firndeel ak bennoo. Ndaxte nit mën na ne ànd nañ bennoo rek, wante cër booba fi ak feeñut ànd, ànd ga des na. Muy lan? Xol. Moo tax mu ne wañal xulubana ala tawadud, na nga def suñu xol ñu ànd. Xol yi bu ñu àndee bëggante rek itihaad muy fédération am na, wante bu ñu àndut yem ci lamiñ bi déedéet. Mu indil ñu nag lan mooy yàq benn googu, mu ne bilaa tanaaso, bu ñu xëccoo nag, xëccoo bokk na ci liy yàq fédération muy ànd. Taxaasut iñaanante soxorante, taxaasum xuloo, tadaabur wanante ginnaaw, tabaaxut meronte, tanaafur dawante. Indil nañu cër bi waral ak bennoo, indil ñu li koy yàq, indil ñu nag buñ bennoo lan la ñu jëriñ. Xataa nasira muslimina xaasiin wa muminina muxlisina saalihin. Buñ bennoo rek dañu nekk ay jullit, nekk ñu ragal Yàlla, nekk ay wëygëm, nekk ñuy sellal, nekk ay saalix. Saalix nag fa la mbir ma jeexe. Moo tax boroom xam-xam yi ne buñ bëggee benn daal dañuy ànd, buñ nekk benn di xàccandoo di dóorandoo. Mu mel ne boroom xam-xam yi leeral nañ foofu nag ne bennoo boobu nag munta ñàkk ñu jël mbooloo mu tuut moo xam ne day nekk ci kanam, moom la ñuy wax président, ak benn membre, ay membre yu ànd ak ñoom, nga xam ne ñoom dañuy jiital njariñu nit ñi ci seen njariñ ñoom. Wante bépp mbooloo moo gis ñu nekk ca kaw jiital seen intérêt personnel, loola du dox. Moo tax ñu ne kon il faut kuréel googa ñoom dañuy jiital njariñu nit ñi, loola door a mën a dox. Bu ko defee itihaad boobu nag muy bennoo, ay njariñam am na njariñu zahir am baatin. Zahir sa moom lii ñu tiim nii rek doy na ci, muy baas bi. Baas bi jamono yi ñu koy wut, bi ñu waxee njëg gi cher na lool, wante li ñu ko may mooy bennoo, ndax tolloon na ci lu mat ay 5 million. Loolu nag li ñu ko may mooy bennoo. Kon njëriñu ba zahir li moom feeñ na noonu. Njëriñu moo tax luyaas bi ñu koy def ak yu mel noonu du mën a yomb, ndax baas bi bu ñu koy taxawal gën gaa néew danañ jël 10 nit yoo xam ne 10 nit yooyu dañ leen di jox la war ci ñoom. Te bu dee ci biir dëkk ba fu mel ne Touba danañ ñëw baas ko, buñ ko waree dindi ñoom ñoo ko ñëw dindi. Bu dee dafa génn dëkk bi rek moom mën nañ fa am ay 3 fan. Loolu moo tax du mën a yomb ci ñenn ñi wax naan nañ ko yombal ak yu mel noonu. Njëriñul baatin ba nag mooy fii Seexul Xadim tëje rek, muy saalixiin. Bennoo mooy tax ñu nekk ay saalix, muy ñoo xam ne suñ fii day baax, suñ fële baax. Wa axiru daawaana alhamdulillah, wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
Maam Thierno Sow, ñu ngi lay jaajëfal bu baax, kàddu yi tënku na te am na solo bu baax a baax. Ñu ngi lay jaajëfal ci kàddu fédération bi la doon waxee, muy tënk bi nga xam ne moo tënk mboolem daayira Tazawudu Sixaar yi nekk ci kër gi yëpp. Gis nañ liggéey bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Comme ni nga ko tënkee rek, yaakaar naa ci ñetti ponk la ko tënk, muy daayira Tazawudu Sixaar bu Daaru Rahmaan Jaw, taxawaay bi ñu taxawaay ci fédération bi nga xam ne ñoom rafetlu nañ ko. Kon yaakaar naa loolu nekkul sax loo xam ne ndam la, waaye ab soññ la war a doon rek, ñu xam ne liggéey bi yemul tey yemul suba, ba keroog yow alaa yow bi di noonu lay doxee. Kon ab soññ lay doon, waaye nekkul loo xam ne yëkkati suñu loxo di tàccu. Kon ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Ñu ngi leen di jaajëfal tamit, ñu ngi leen di jaajëfal noonu leen di jaajëfal rek. Yaakaar naa bu yombee rek mooy seenu takku moo ko waral ak yitte ju ngeen ñu jox. Kon ñu ngi leen jaajëfal bu baax a baax. Beneen bi mi ngi koy jëmee ci rek ki nga xam ne si ne fédération bi def na ko. Yaakaar naa ñun ñëpp dégg nañ ko, liggéey yi nga xam ne fédération bi def na ko ci année bi jàll ak nit ñi doxee, leeral na ko ba sonn ba du set da koy leeral. Kon daayira yi nga xam ne si ne aju nañ ci fédération bi, nañ bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax, jéem a xam nan lay doxee ak nuñ ci war a taxawee.
Kon loolu nañ ko bàyyi xel bu baax. Ñetteelu ponk bi mooy bennoo gi, fédération bi li mën a indi réalisation yi nga xam si ne ñu ngi koy gis ci saayir ak yi nga xam ne si ne bennoo ci baatin ci la fayu Yàlla di jóge. Loolu Yàlla na ko Yàlla defal. Yaakaar naa yitte ji comme ni ñu koy waxee rek, yëngu yi yëpp loolu rek fa lay mujj, ngërëmal Yàlla kese lañ ci sàkku. Kon lu ñu ndamoo amu ci, ñi ngi Yàlla nañu ko Yàlla defal ci barke Sëriñ Tuubaa.
Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gën a matale, nuyoo bi nga xam ne nii suñu borom subhaanahu wa taala moo ko jox sangu-sang yi, mu làmboo ak jàmm ak tawféex. Jël nuyoo bi teg ko ci loxo suñu sëriñ, suñu xalifa Baye Cheikh Diaw Mansour, di ko nuyu, di nuyu également njabootu Baye Serigne Diaw Mansour yépp. Ñu ñëw nag ci bis bu am solo ci commune Colobane, bokk ci bis yi nga xam ne ni bis yi gën a mag ci la bokk. Ànd ci ak monsieur le préfet de Colobane ci délégation officielle bi nga xam ne ñoo fi teewal tey ji état du Sénégal. Donc bu ñu fi ñëwee, jàpp leen ne état du Sénégal moo sol mbubbam arrondissement Colobane ñëw fi. Sëriñ bi ñu ngi lay ziar bu baax, di la indi également ziaru commune Colobane yëpp. Bala ñoo sori dañuy nuyu le chef de village Baye Diaw, Baye Bass Diaw, di nuyu également chef de village yi nekk ci tund wi yëpp. Tey jii suñu papa muy Baye Babacar te jiite leen, comme ni mu ko waxee, dafa am gàllankoor parce que wasilaam muy sëñ Cheikh Mbacke Lo moo génn àdduna. Ñu ñaan suñu borom mu yóbbu ko ci aljaana yi gën a kawe. Noonu également la ñuy ñaanal ñi nga xam ne ñu nag ñoom ñoo fi nekkoon daaw te ren nekkuñ fi, suñu borom jéggal leen, suñu borom yërëm leen, suñu borom gërëm leen. Yaakaar naa ñeent yooyu rek mooy li nga xam ne way dawlu moom la soxla. Ñëw ànd ci délégation officielle bi ak ku mel ni Bamol Guissé muy adjoint au maire, ànd ci également ak Assane Ka mi yor commission domaniale ak kaddu commune bi, ànd ci ak Serigne Mbacke Ndiaye mi nga xam ne moo yor lépp administration commune bi, ànd ci également ak le sous-préfet ak son adjoint ak it Baye Demba Diégui. Am mbégte ak kontante ñëw fi, ànd ci également ak Cheikh Tourate Fall moom mi yor commission culture ak religion ci commune Colobane. Boustane dafa bokk ci dëkk yi gën a mag ci commune Colobane. Loolu yaakaar naa ñëpp xam nañ ko te du lépp du lu ñuy natableeti. Bis bi également bokk ci bis yi gën a mag. Donc tey bu ñu fi ñëwee dañ fi ñëw en tant que talibé d'abord, ñëw fi pour indi ziaru commune Colobane, parce que bis boo xam ne bisu wàcce alxuraan la, bis boo xam ne bisu wàcce xasaayit la, bis boo xam ne bisu fàttalikante li nga xam ne moo ñu indi fii ci àdduna la. Yaakaar naa bu ñu fi dikkee ziar rek moo ñu fi indi. Maire nag fépp fu muy dem war na déglu askanam, parce que lépp lu ñuy def ci askan bi mi ngi mel ni maire lañ ko defal. Parce que souvent dama koy wax, développement du rek tabax ay salle de classe, du defar ay hôpital, defar ay tëli. Diine ji ñuy dund ak ñu ci fàttali dafa bokk ci li suuxat doomu aadama. Te yaakaar naa Boustane dëkku alxuraan la, dëkku diine la boo xam ne nii depuis maam yi ba léegi ñoom ñu ngi koy wéyal. Donc loolu dañ koy rafetlu buñ fi ñëwee fii ci Boustane Diaw. Di gërëm bu baax le comité d'organisation, parce que yàgg nañ fi ñëw, chaque fois dañuy gis ne am na ay amélioration, te loolu mooy développement. Loo def rek da ngay takku, bu ko defee nga def yeneen jéego yoo xam ne nii mooy gën a ñoŋ, mooy gën a jëm kanam. Sëñ Bass, ñu ngi lay nuyu bu baax. Effort yi nga xam ne nii waa Boustane def nañ ko ci wàllu impôt, maa ngi def le point ak sëñ Mbacke, mu ne ma dëkk yi njëkk a verser seen impôt ci ngeen bokk. Kon yéen li leen warloo woon ak état def ngeen ko, te incha allahu rabbi lépp loo xam ne nii commune moo ko war a indi fii ci Boustane, ñun duñ ci tànqamlu. Yaakaar naa ku mel ne sëñ Axma nga xam ne mooy bras droit sëriñ bi te ñu jokkoo chaque jour, lu bëri dañ koy waxtaan ci ay projets yoo xam ne nii dañ koy togg, incha allah bëgg mu ñëw fii ci Boustane. Projet nag boo nekkee ci am réew dafa am lu muy doxee, ndax sous-préfet moo yor lépp luy administration territoriale, moom également moo yor développement, jiital ñu si ñu ànd ci ak moom.
Xam nañ ne sëñ bi am na ay doléances yoo xam ne waxu leen ko, lu mel ni yoon bi. Kuy ñëw fii xam ne ñëw bi jafe na. Wax dëgg Yàlla, jàppoon nañ ne bu ñu fiy ñëwaat ci yoon bu bees lañuy jaar ñëw fi, mais liñ naan jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Proval CV bi nga xam ne nii fa lañ inscrire yoonu bu Colobane, Daaru Njaay, Bustaan ba Bokki Barga, dafa am retard avec le nouveau régime. Ba bi ma mujjee def le point ak autorité BAD, dañ ne ma xëy na mois de juin incha Allah danañ am li ñu naan mise en vigueur. Bu paree ci la ñu door a démarrer activité projet yi. Loolu aussi dañu bëgg ñu siy waxtaan ak yéen fu ñu ci toll, ngeen xam ne ñoo ngi ci. Sous-préfet xam ko parce que day def rapport ci journée yu mel nii di ko jébbal administration mu yëg ci kaw. Donc sëriñ bi bëgg nañ yu mel noonu nga defal ñu si ñaan bu baax a baax. Bu ko defee bu ñu demee di taxani pour indi, bu ko defee ñu am matt bu bëri mën koo indi ci dëkk yi. Wax ngeen fi également wàllu santé, muy loo xam ne def nañ ci lépp lu ñu waroon def ci wàllu demande. Incha Allahu rabbi danañ ko suivraat. Boo gisee ñu def démarche ba war a am li ñu naan centre de santé Colobane, dañu bëgg bu ñu yëkkatee soins de santé yi au niveau de Colobane, day tax dëkk bu mel ni Bustaan ak dëkk bu mel ni Tekk, mooy dëkk yu mag yi ñu dese yoo xam ne boo fa amaatee poste de santé rek da ngay assurer li ñu naan couverture sanitaire complète. Loolu également ñu ngi ci, dañ koy wax sa kanam te incha Allah dinañ ci gën a waxtaan ak sous-préfet. Lépp lu ñu ci mën a jàppale mu jàppale ñu ci, bu ko defee ñu mën koo mën a ñoŋal fii ci Bustaan. Xëy na waxu leen ko te incha Allahu rabbi, parce que conseil municipal autorisé nañu pour ñu defar salle de classe fii ci Bustaan pour tout tànk yi. Dem nañ fi, gis nañu ni ñuy jàngee te incha Allahu rabbi ci 2025 bi ci kattanu Yàlla danañ fi def salle de classe yoo xam ne dina tax élèves yi seen jàng gën a ñoŋ, parce que xam-xam mooy li yar dëkk te dañu bëgg waa Bustaan du ñu nekk en retard ci wàllu xam-xam bi nga xam ne Sénégal Colobane daf koy soxla. Loolu daal ay kàddu yoo xam ne nii demoon naa ko biral, di tàllaat suñu loxo, di ñaan nga ñaanal dëkku Colobane yépp, di ñaan bu baax également sëriñ bi nga ñaanal sous-préfet bii di Ibrahima Ndour, moo fi teewal le président de la République Bassirou Diomaye Faye, moo fi teewal le premier ministre Ousmane Sonko ak l'ensemble du gouvernement bi nga xam ne nii ñoom dañoo am mbébét tabax Sénégal bu bees. Ñu pare élection, ñëpp war ci ànd, kenn ku ne loo mën ci xam-xam nga def ko ci cin li, bu ko defee incha Allahu rabbi suñ dëkk yëpp mën a ñoŋ. Yàggu fi mais xel dal na ci moom. Bëgg nañ sëriñ bi nga ñaanal ko bu baax, ñaanal également adjoint, ñaanal également dëkki Colobane yëpp. Ñun daal taalibe lañ, am nañ as tuuti xam-xam, mais nag am nañ yéene bu mag ci gox bi. Bëgg ngeen defal ñu ci ñaan ba incha Allahu rabbi ni ñu amee mébét bi te dëkk yëpp amee ko soxla, bu ko defee heure bu ñu demee rek ñu am loo xam ne incha Allah danañ ko mën a indi fii ci suñu dëkk yi. Ñu ngi gërëm en tout cas le comité d'organisation, di nuyu bu baax soxna Xari Fall, ci moom laa waroon a njëkkee, moom aussi conseiller municipal boo xam ne yéen waa Bustaan yéen a ko tànn mu leen di teewal ca pencum ndawi conseil municipal bu Colobane. Mu am fa taxawaay bu am solo, ñu koy gërëm di ko sant ci seen kanam, wax que ne seeni doléance mi ngi jaar ci sëñ Axma, mais également mi ngi jaar ci moom. Ni ñu ko gërëmee également la ñuy gërëm borom këram muy sëñ Jaw, di gërëm également ñi nga xam ne nii ay taalibe lañ, mais tey ji xëy na nekkuñ fi. Su ma si tuddee ku mel ni Ibra Fall ak Mamor Diaw mi nga xam ne dañuy déggante chaque jour rek, daanaka doy na sëkk. Ñu ngi ziar ñëpp, di taalal loxo sëñ bi mu defal ñu ñaan, Yàlla defal ñu jàmm. Liñ jëm ci en tout cas ay échéance ak ay nawet, Yàlla defal ñu ci tawfeex bu baax a baax. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Baax mel na ne leeral nga ñaari tànk yi nga xam ne si ne moom nga taxawee en tant que taalibe bi ngir sàkku lu baax ñëw ci bis bi. Yaakaar naa gis nañ yitte ji nga ko jox ak pas-pas bi nga ciy demee tamit. Ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax, di ñaan Yàlla fay la loolu. Gis nañ tamit tànk yi nga xam ne tamit yaa ngi koy taxawee, mooy li nga xam ne si ne loolu la askan bi def, muy teg leen seen kanam ci commune bi. Loolu tamit mel na ne ku dégg say kàddu ak yi nga xam ne si ne sax yaa ko yëkkati sa bopp te ñun jotuñu koo wax, ku ko dégg rek day xam ne am na yitte joo def joo xam ne jox nga ko dëkk bi te am nga fi yéene ju seetlu tamit. Ñu ngi lay sant bu baax ci loolu. Comme ni nga ko waxee rek, ñun yaakaar naa fii rek lañ am, amuñu leneen lu ñuy def suñ bopp. Loolu lépp mën nañ ko jaayante, waaye dafa am loo xam ne si ne que suñu mën-mën eggul foofu, te bu fi suñu mën-mën eggoon it suñu sañ-sañ duñu ko permettre. Mel na ne loolu yaa ñu ko gën a xam te wax nga ko ci sa biir wax. Kon xam googu nga ko xam ak souligner googu nga ko ñuy souligner tamit, ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax, te di la wax ne tamit buñ la ko waxee ak buñ la ko waxoo tamit mooy yitte ji, te yaakaar naa xam nga ko. Kon nga ñu ngi la ciy jaajëfal bu baax ci taxawaay bi nga ci am.
Kon bisimilah monsieur le sous-préfet, monsieur le maire, kon dañuy jox monsieur le sous-préfet tamit mu jàll ay kàddoom.
Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Asalaamaaleykum sëñ bi njëkk, salaamaaleykum mbooloo mi. Ñoo ngi nuyu ku nekk di ko ziar ci gën gi nuyoo bi ñuy naan asalaamaaleykum. Sëñ bi di la ziar lu bari, di la ñaanal Yàlla it Yàlla yàggal la suñu kanam. Ah, defe naa ni tey buñ fi ñëwee ñu xam tamit li yoon wi, li dal ci yoon wi ci métit ci semaine bi yëpp, war nañu jiital kàddu njaal jëmale ko ci suñu xalifa bu tedd ba toog ca ruq ba di Touba, sëñ Muntaxa, sëñ di tey Sëriñ Touba. Yàlla na Yàlla yàggal ko suñu kanam moom it, yokk ko wér, te di ko jaal mbooloo mi ñépp ñi fi jóge ci fan yi. Daaru Muxti jaar ci suñu mbokku Baay Faal yi ba dal ci suñu mbokku waa Ngaabu yi. Kon nag ñu koy jaal ñépp di ñaan Yàlla, yàlla na leen Yàlla boole ak Xaadimu Rasul, boole leen ñoom ñoog ak yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam. Di am mbégte ci ñëw ci bés bi, di am yaakaar tamit ci bés bi. Buñ ci amee mbégte am ci yaakaar mooy ñi ñu fi teewal mu tudd leen léegi muy gouvernement bi, ñoom it ñu am mbégte am yaakaar ci bés bi. Donc ñu toogee fi ak taalibe ak sàkku si ñaan sëñ bi. Bon nag li ñu gën a yitteel tey mooy sàkku ñaan pour réew mi, sàkku ñaan pour suñu gox bi, parce que béréb bu ñu yaakaar la. Maire bi tënk na yëpp, wax na lépp. Donc ñun tey sàkku ñaan rek ak xanaa leeral benn mbir bu nga xam ne wax nañ ko fi ak li nga ma déey léegi te di sa bëgg-bëgg. Maanaam ren la ma fi Yàlla indi, lu yàggut laa toog yii yépp muy ziyaare ñëwandoo te xamaguma fu may teg sama tànk, lu bare ñu war ma ko niital. Ma gis ni ci doxalin dana xaw a jàmp nga woo ñépp ci ay CLD, bàyyiloo chef de service yépp ñi ñëw, te lépp liggéey la rek ak liggéeyin. Ci liggéeyin jàpp naa ne ñi ngay woo ñépp ñu ñëw pour ku si nekk wax ne aha waaw lii mën naa ko def wala lii mënuma ko def. Ci mbind ci administration amul lu gën a gaaw mbind. Ci laa waxtaan ak ndaw ya nga yónni woon, ma ni aha ñaan naa kat ren nañu mos ca na may doxalee, bu baaxee bu déwénee ñu continuer, bu laajee soppi it ñu soppiku. Te defe naa ni kat ah à quelques exceptions près ci ñi ñu laajoon mbir ñëpp ku ci nekk dox nga ci jéego, parce que gis naa gendarmerie mi ngi fi taxaw, gis naa sapeur pompier ñi ngi taxaw, gis naa peut-être service d'hygiène am na ay gàllankoor yu leen téye ñoom diggante ak maire, parce que ñoom it dafa am lu leen dab ak ci doxalin moo tax gis leen leen. Wante jàpp leen ni du waxi lu leen neex, Bustaan dëkk bu ñu ràññee la, dëkk bu ñu xàmmee. Lii ñu fi wax ci impôt, Bustaan bokk ci dëkk yi di njëkk fay. Sëñ bi wax ko léegi, Bustaan mooy jël globalement fay, ñooñu amal nañ leen njukkal. War nag ngeen xam ne Bustaan du des gannaaw dara ci lu nga xam ne lu ñuy séddale ci gox bi. Kooku moom déjà présent bu yeboo na seen xel dal ci loolu. Bon nag lépp lu nga xam ne rëcc rëcc la, incha allahu taala lu ñuy dabaatal la. Li nga ma wax ci CDD loolu ci niveau bu ma sut la, niveau def préfet la. Bu soobee Yàlla ni nga ma ko sàkkoo dana yegg ci préfet, bu ko defee moom it mu seet est-ce que lu mën a am la wala lu mënta am, waan danañ ko topp. Bu mënee am da nga ko yëg, bu mënta am it danañ la wax na mu ko mënee wala nu mu waree. Parce que njaboot Bu ñu ko bokkee nañuy waxante lépp te bañ di nëbbu, nga xam ne dara du bett kenn. Loolu de la ñu fas yéene ànd ak yéen, fas yéene tàllalaat suñuy loxo, sàkku ñaan ngir réew mi Yàlla defal jàmm. Bustaan bii kat ci organisation bi ñu gis am nañ ci yaakaar ak mbind miñ fi fekk. Donc loolu moo doon tànk yi. Delsi nag ci yaakaar gi ñu am ci bustaan. Bu ngeen ma mayee ma tudd ku ñuy wax Jóob normal, xam fu mu nekk. Damay dégg Jóob Jóob Jóob, ñu ne bustaan la dëkk. Bu fi toogee bu may dégg na jàpp ni ñoo ngi koy suivre di ko déglu, te na jàpp ni royukaay la pour bustaan bi. Na jàpp ni la muy wax ba fii gisaguñ ci lu ci ñàkk orma, gisaguñ ci lu ci ñaaw. Bon nag na jàpp ni bu ñaawalee ñaawal na bustaan, bu rafetalee rafetal na bustaan, bu rafetalee rafetal na bustaan, rafetal na Colobane, donc rafetal na sous-préfet. Li tax ma tudd ko mooy tey jamono ji ñu topp xale yi am ñu ci am li ñuy naan désespoir. Désespoir amul ci réew mi. Kilifa yi ñu am taxawee defar réew mi, li ñu bëgg mooy engagement patriotique, mooy lépp lu ñuy dox lu nga xam ne ñun jeunes yi ñoo ci jiitu. Ngal la waaye lii ma gis bustaan Yàlla na continuer. Alhamdulilahi rabbil alamin, ba ma gis ñi jël parole ñépp gisuma ci benn mag. Bon nag loolu yaakaar la ci jeunesse bi. Donc la nga daan def gisaguñ ci lu ñaaw, bul fexe ñu gis ci lu ñaaw, bul fexe ñu dégg ci kàddu gu ñaaw, parce que yaa ngi jàngale, yaa ngi yeete, yaa ngi bégal ay doomu aadama. Du lu araam. Dellu si beneen contexte pour wane ne réseaux sociaux yi ñuy gis, buñ ko ñaawalee mu ñaaw, buñ ko baaxalee mu baax. Yaa ngi ci baaxal pour ñeneen ñi war a jël ci yow exemple, pour ñu xam ni liggéey rek moo am solo ak gëm li ngay def. Fii ak loolu ñun jeunes yi nanguwuñ ko, dañuy sonn, wala ñi ci kaw ñooy sonn ji jéem def lu nekk te duñu yegg fi ñu jëm. Bon nag bu ñu leen bëggee jàppale, ñun ñooy gëm suñu bopp, xam ni lépp lu ñu dugg lañ ci bëgg danañ ko am. Parce que tubaab day wax vouloir c'est pouvoir, maanaam bëgg-bëgg li nga bëgg boo ko bëggee rek man ko. Bon nag gone yi laay soññ ñu xam ne ba ci uti matt di ko jaay boo ko gëmee nga tedd ci, ba ci boob yi di jaay boo ko gëmee nga tedd ci. Mais bu ñu bëggee taxaw ni lépp na jóge ci nguur, lépp ñu jóge ci nguur, ah dana metti ci nguur, te bu Yàlla wallu siwul dana gën a encore metti ci nguur. En tout cas ci biir loolu it danañ ci yaakaar Yàlla ak yonent bi moo mën a defar, te defar na Sénégal ba pare. Mag ñu baax ñi fi jaar ñëpp nañ ci tudd mennum Xaadimu Rasul, ñi fi nekk ñëpp ay taalibeem lañu. Ana ku ko gis ci ñun? Kenn ci mbaaxam la ñuy wéy ba tey. Bon nag Sénégal Yàlla defar na ko lu jiitu tey. Ñun ñi fi des tey ñun ñoo war a fexe ba loolu bu mu yàqu ci suñuy loxo. Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, Yàlla na Yàlla yokk ñu sutura, bennoo ak déggoo biñ fi fekk Yàlla na Yàlla yokk ko. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Wax dëgg Yàlla ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Kon dañuy wéyal liggéey bi rek, jox sëñ Axma mu wax ci kàddu sëñ bi. Kon ñu teew.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayyidina Muhammadin al makin wa ala alihi wa sahbihi sawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Sëriñ Cheikh Diaw Mansour nee na mi ngi leen di nuyu, nuyoo ba gën a rafet te gën a matale. Di tàmbale ci nuyoo bi ziyaar ak ñaanal ak sant Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacké Mohamed, di ñaan suñu borom dolli ko yàggal ci kanamam, ñu yàgg ci ginnaawam. Di ziyaar Cheikh Ahmadul Mokhtar Mbacke, xalifa Cheikh Mahamadul Moustapha, waaye Cheikh Mahamadul Muntaxa, xalifa général kullu murit, ak mboolem kilifa yi diine yépp. Di sant Yàlla bu baax ci bis bii nga xam ne da ko woote ngir ñaani anam, di bis boo xam ne bisu Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma la, bu mu ñëwoon fii seet si woon Baye Serigne Diaw Mansour, waaye bis boo xam ne da ci ñaanal waajuram Baye Serigne Diaw Mansour, mu boole ñaari bis yépp woote ko ca na mu ko daan wootee. Nee na mi ngi sant mbooleem ku fi teew, tàmbalee ko ci njabootu Soxna Xadi Mbàkke Fatma mi nga xam ne moom ginnaaw Serigne Cheikh moo daan yendu si fii ànd ak njabootam. Nee na mi ngi leen di cant bu baax ci seen taxawaay ak ni ñu doxee ci bis bii. Serigne Modou Mbacke Diaw moom itam di yabal na fi ak njabootam. Sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di sant mboolem mbokk yi danañ ci ñëw, waaye di sant bu baax sous-préfet ci kàddu yu am solo yi nga xamante ni ne yëkkati na ko ak maire de la commune de Colobane di monsieur Dame Ndiaye ak adjoint ak secrétaire administratif. Sous-préfet ak adjoint, mel na ne lii ñu am tey ci jataay bii gëj nañ ko am wala daawut bëri, ndax bis bu mel nii ci commune bi maire moo daan ñëw ak adjoint. Tey nag sous-préfet ñëwal boppam, kon jël kàddu wax lu rafet, mel na ne am na engagement wala gis na lu ko jaral dagg ay yitteem ñëw Bustaan. Te it nag ñoroon nañu lool ñu am bis suñu administratif bi fonkal ñu bis bi, yëg ne ñun ci seenu njaboot la ñu bokk, te it citoyen lañ yoo xam ne li ñu war suñu diggante ak yéen noo ngi koy def. Kon soo bàyyee sa ay yitte ànd ak sa adjoint, ànd ak njaboot gi la Yàlla booleel ci commune bi, danañ la sant, gërëm la, rafetlu say kàddu. Maire de la commune Dame Ndiaye ànd ak adjoint moom itam. Te it sëriñ bi kàddu yi mu dégg nga wax ko, waxtu wu ne li muy wax mooy daam ko dëggu la, lum narut du la ko wax. Te it làmp yi nga xam ne moom nga taalaat ba mu lakkee ci biir nawet bi taaloon nga ko. Booba it fekkoon na association Bustaan ca kanam ngir waaj bëgg koo jënd, waaye bañ ma ko waxee dama leen loolu du seen rôle, maire moo ko war a def te dinaa ko wax. Fekk na booba école bii ñu war koo xaddaat, sëriñ bi joxe ci ndigal, nga xam ne àggoon nañ ba ci li ñu baaxoo def di ab taalibe, mooy sëriñ bi wu ñu joxe ndigal lu mu fekk ñu yor ko danañ ko ci def. Lañ naroon a xaddee école bi, ñu naroon ko jënde làmp. Ginnaaw bi ñu waxtaanee ñu ne kon nañ ko xaddee école bi, ginnaaw maire neen dana ko def. Kon faj na ñaari yitte. Ba nga ko defee it màggal gi jub si, làmp yi dënu gi lakk ko. Bi nga téléphoné sa secrétaire, lam ma wax mooy technicien bi dana ñëw defar ko. Biig ba ci ay 0 heure 1 heure moins mi ngi ci dëkk bi di taal làmp yi ci des. Loolu def nga liggéey bu rafet boo xam ne wax dëgg Yàlla liggéeyal nga sëriñ bi, mais yaa ngi jariñ askan wi bu baax a baax. Ñu ngi koy seereel sous-préfet. Commanda nit ku baax la. Bañ fa demee wax ne li mu dégg ci Bustaan ak dossier mu fekk, mu ne Bustaan dëkk bu la boo xam ne man dey maa ngi soog a ñëw, waaye rapport yi mu fekk sama xel dal na ci Bustaan Jaw. Neel sëñ bi dana fa ñëw siyaare si ko, yabal na fi ay élément. Borom dëkk bi wax na ko léegi, Baye Bassirou Diaw. Sapeur ñoom itam loolu lañ ñu wax, xaj nañ tey jii dañoo demoon benn intervention, waaye lu mu métti métti danañ ñëw Bustaan Jaw ci seen bis bi. Ñu ngi leen di sant bu baax ñoom itam di leen gërëm. Kon ngeen jàppale ñu ci waa santé, ndax suñu poste de santé bii war naa am ku fi xëyee ko wàcc. Dëkk bi dafa am ginnaaw, soxla ay fajkat yoo xam ne dañuy jàppale ñi fi nekk.
Xëy na yéen a ngi ci, waaye ñoo ngi ñaan ngeen taxawal ñu ci bu baax ba dëkk bi, poste de santé bi am médecin, am infirmerie. Bu ko defee ni ci ginnaaw di takki sareet, lu ci bëri di dal jigéen ñi, loola war a mën a jeex. Ñu ngi sant bu baax docteur Balla Badiane di wëllëreeb sëriñ bi. Moom itam at mu ne day jóge Kaolack, ànd naag ñenn ci taalibe yi, ku ci mel ne Pape Pen ñëw. Sëriñ Aliou Dabo, wax dëgg Yàlla, ci suba lim ma wax dafa dal sama xel, ndax dama bokk ci kër gi, yaakaar kër gi, donte wóllëre la, loolu ku la ko wax jàpp na la. Te yëg-yëgam mooy lu toll ni guddi Yonent sallallahu alayhi wasallam, année bu ne da koy tuddee Serigne Cheikh Diaw Mansour, te moom ci Gàmbi la dëkk. Day bëgg kër gi ak avancement bi tax na suñ matériel bi lay luyee, yabal camion mu sëf ko yóbbu ko Gàmbi ak éléments yi. Kon noo ngi lay sant bu baax, di feddali sunu kóllëre, di la wax ne nun ñëpp mas nañ jàpp la. Bis bi bu fekkoon ne du bisu gàmm, njaboot gi ñëpp da nga leen gis. Waaye daayira bi nekk Gambia, Cheikh Abdoulaye Fall mii jiite ko ak ñam koy àndal, seen kuréel baag nañ cey doxee, loola ndigalu sëriñ bi la waxtu ne te danañ ko fas yéene def. Ahibaahil Khadim section Touba, Sëriñ Diop Makhtar yabal na fi délégation. Daayira Touba li Abdin Mouridine, ñoom itam di sëti Cheikh Sëriñ Touba yi, yabal nañ fi délégation. Ab naa usu yoox bu Sëriñ Cheikh Moustapha Mouhamed, Sëriñ Moustapha Jobbe Ndiaye jiite ko, muy jiital Cheikh si, yabal na fi délégation. Ñoom itam waa kër Cheikh Ibrahima Sarr Njaañ ak waa kër Cheikh Abdou Karim Touré, waa kër Serigne Darou Assane Ndiaye, ñun ak ñoom dañuy benn. Ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla kilifa yi teew nañu, ñoom ñëpp ñëw nañ ci bis bi. Mbokki yi nga xam ne ay mbokki dëkkandoo lañ, di mbokki jullit, nga xam ne luñ xew la ñu teew, te dëkk yi nga xam ne ñoo war dëkk bii di Bustaan, ñoom ñëpp teew nañ, muy sunu mbokki pël yi, sunu mbokki séréer yi ak mbooleem dëkk yi nga xamante ni ne ñoom ñoo wër dëkk bii. Mbokk yi, mel na ne sëriñ bi tey daf maa waxoon ne man naa sant rek ak gërëm, ndax mbooleem lu fi mat a wax, waxtaankat yi wax nañ ko, mbooleem lu fi mat a dugg ci ay waaraate ñoom def nañ ko. Te it yaakaar naa li ñu dégg ci ay réalisation te fédération bi def ko, jërutul kenn di waar kenn, kenn ku ne xam nga yoon bi. Te képp koo xamante ni ne ànd nga ak sa mbokkum taalibe comme ni ko sëriñ bi waxee, dara du la ump, ndax lépp lu ñu def des na ko àndandoo def, te amul leen lu ñuy xumtoo. Lépp lu ñu laaj nit ñi danañ leen wax fañ ko dugal, te it danañ leen wax la ca des. Loolu mooy ab liggéey. Kon ñoo ngi sant bu baax mboolem administration bi, seen taxawaay ci jàpp Bustaan Jaw ak yëg giñ ko amee ak niñ koy xoolee. Loola nag sëriñ bi dafa wax ne askan wi lam leen dénk, digal leen ko seen diggante ak ñoom, jëfandikoo ko rek moo waral lii lépp di am. Ndax bam ñu fa yebal danañu buñ xam mukk seen yitte, nañ xam rek yitte dëkk bi. Te yitte dëkk bi mooy yitte askan wi, mooy làmp yi, yoon wi, poste de santé bi, forage bi. Lii daal la dëkk bi bëgg, te bir nañu ne dana fi am. Kon nag yéen ñi mi jaar ci yéen, waxtu wu ngeen waree dox ngir ñu am ko rek, bu ngeen amee bokk bu ngeen jaar jaar leen fa. Maire nag mi ngi koy dox, ndax wàllu santé biñ ci waxtaanee ak ministère bi, moom mii xamaloon nañu ne da ngay bind leetar, dana bind leetar adressé ko sëriñ bi pour yokk leetar yi nga xam ne amoon na ci seen diggante ak moom. Mboolem kum yaakaar ne la muy jëf ak lañ koy laaj, ba ci ki yor wàllu ndox mi, bi muy ñëw Colobane daf ma ko wax, ma taal sama oto dem fekke seenu jotaay, ma soññaat ko ca loolu it, incha allah jàpp nañ ne dana fi am. Kon sëriñ bi lim ñu waxoon ci moom mooy na nga ko sant, gërëm ko, te xam ne lépp lu ma wax ci dëkk bi mi ngi ciy góorgóorlu. Mboolem administration yi it nu ngi leen di sante bu baax a baax. Kon waa fédération bi, sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant, di leen gërëm, di jox cant gi nag daayira bi nga xam ne mooy Tasawudu Sixaar bu Bustaan Jaw ci seen taxawaay ci njiital sëriñ Ablaye Yadd. Waaye di sant bu baax chef de village ci taxawaayam moom itam ak magi dëkk bi yépp ci seen taxawaay. Waaye mi ngi leen di xamal ne lim bëgg ak lim soxla mooy bennoo jëmm yi, kenn ku ne li nga yéene sa bopp nga yéene ko sa morom, te njàppante, tey wóolante, tey dimbalante, nañ ko yokk bu baax. Bu kenn xam yittey kenn te man ko te doo ko faj. Nee na ku xam yittey nit bala ko kenn yëg, boo ko mënee na nga ko faj. Moo tax waxtu ne muy soññee social bi, nee na lu ko ñor la, ndax ñi ngi faj malade yi, Di faj, di dimbale borom kër yi, te loolu rek moo fi nekk ci àdduna. Lu baax lu doomu aadama am, doomu aadama nga ko defal, Yàlla gërëm la. Amul kenn kuy def leneen ci lu dul lu Yàlla gërëmal Yàlla. Yàlla muy ñu daal di julli waxtu wi incha allah. Ni ma ko waxee léegi rek ci social bi nga xam ne sëriñ bi daa fonk dimbalante lool, ngir xam na ne njaboot gi ñii dañuy man, ñii xaw a mënadi, te bëgg na sutura sax ci kër gi. Moo tax waxtu wu ne day soññee social bi ci fédération bi comme ni mu koy doxalee, ndax dimbalante gi am na solo lool, te sun borom subhaanahu wa taala moo ko njëkk a digle. Kon nee na nan ko bàyyi xel te fas ko yéenee di jëfee waxtu wu ne, waxtu wuñ ko gisee ci déclaration yi nga xam ne fédération bi mi ngi koy def. Nee na mu ngi sant bu baax ñenn ci njaboot gi, waaye mbokkam Sëriñ Mamoun Bousso mi nga xam ne Muré la nekk, waaye jaxasoo moom jaxasoo njaboot gi lool, ba tax na waxtu wu màggal gi dikkee mu ñëw ànd kook ñun. Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant bu baax te di la gërëm. Di sant kenn ci moom di Sëriñ Basiiru Jaw moom Sëriñ Sam Jaw, ndax moom daa bokk ci kër gi ci lépp, bokk ci njaboot gi. Fu sëriñ bi wootee day wuy si ànd ak nun ci lépp, ndax Sëriñ Sam Jaw daa bokk ci njabootu Cheikh Mansour Diaw, ñu bokk lépp fas yéene comme ni ko sëriñ bi bëggee di ko soññee waxtu wu ne ñu di ko doxee ca noona. Kon sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaan sunu borom mbooleem ko fi teew loo fi sàkku ci ay ngëneel Yàlla suñu borom fekk. Képp koo xam ne it bëggoon ngaa teew te fa nga nekk tax sori te tax teewoo, nee na mi ngi ñaan suñu borom xéewal gi fekk la foofa. Nee na mi ngi sant mbooleem njabootuk Cheikh Mansour Diaw ci seen taxawaay ci ndigal yi weesu, niñ ci doxee rafet na lool, te ndax nee na loolu dong la am nag, te it moom lay teg bëtam te moom lay soññee. Waxtu wu sëriñ bi bëggee ku daw wut si ca na ko leer na sëriñ bi nee na mi ngi ci sa ginnaaw, mi ngi sa kanam. Kon nee na mi ngi leen ci soññ bu baax ñu def ko farata. Dama ko waxoon ci jotaay yee weesu ne nañ moytu jox ngànt sëriñ bi. Ngànt di ko jox sëriñ bi ëpp nay def, ndax bëgguk sëriñ bi daa doon farata ci noonu, ndax suñu ndimbalul àdduna ak àllaaxira mi ngi ci sëriñ bi ñuy jëfe ndigalam. Kon waxtu wu sëriñ bi wootee nanu wujji, bu laajee nanu joxe. Noo ngi sant bu baax di ñaan sëriñ Cheikh Diaw Mansour suñu borom dolli ko fee yàggal te mu wér te ñu yàgg ci ginnaawam, te lépp lu mu bëgg Yàlla nañ ca fekk, te buñ ca fekkee Yàlla nañ ci may doole ñu defe ko na mu ko bëggee. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Yàlla nañu Yàlla defal dégg ak topp te nangoon ñu tamit suñuy jëf ak suñuy yéene yeeg yitte ju ci waaye def rek, Yàlla na ko Yàlla nangu te fay la ko ak yow ci barke Sëñ Tuubaa.
Ñu wax ñu tàllal loxo yi.
Kon ñu tàllal loxo yi, sëñ bi def ñaan. Bisimilah. Amin ya rabbi. Amin. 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 Amin ya rabbi.